Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di rafetlu ànd bi ak ñun ci la Teranga.info. Ñu gërëm leen bu baax. Tey jii nag ñu dellu si waat seen émission gan bi, dalal Oupa Kadior Mendy, bokk ci AG Jotna, di alternance générationnelle Jotna, di parti boo xam ne li ci ëpp ci ay ndaw lañ, waaye te mooy chargé communication directeur bu Dakar Dem Dikk di maître Moussa Diop, yor tamit marketing ak commercial bu Dakar Dem Dikk. Tey jii doon sunu gan, ñu fas yéene waxtaanee actualité politique bi. Oupa Kadior Mendy, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf di sama sëriñ, maa ngi nuyu képp ku ñu seetaan ci Sénégal ak ci bitim réew, di rafetlu invitation bi.
Di fàttali ni Omar Bun Khattab Gueye moo leen koy présenté. Dañuy door ak actualité bi d'abord. Actualité bi mooy ab coalition bi juddu ci ku jëkk politique di opposition bi. Ñu gis ni ay kàngam ñoom ñoo ci ne, ñu tuddee ko Manko Taxawu Sénégal. Mu doon ay kàngam yu rëy, parce que bu ne Idrissa Seck, wax Khalifa Sall, wax Abdoulaye Wade, wax Karim Wade. Bu résumé noonu, mais ñu am lu ci seetlu mooy ku ci mel ne Mansour Sy Djamil bokkoon Benno Bokk Yaakaar, Jean Paul Dias la même chose. Ñu ngi ne El Hadj Diouf day ñëw, Hélène Tine tamit annoncé na ni bu deful nag day fekki coalition boobule. Est-ce que jotul nag nguur gi xaw a tiit au moment où coalition mi ngi taxaw, ñenn di jugee ci nguur gi di fekk coalition boobu? Est-ce que waruñu tiit ci législative yi ñu jëm?
Jërëjëf sama sëriñ. Tiit, jàpp ma nañu nar a tiit, ndax ñun jàpp nañu ñu ngi liggéey. Ku nar a jógee fii ci biir kujje dem ci beneen, sa gis-gis la, yooyu am sa raison. Xam nga Hélène Tine, man xaw ma lu tax mu jógee Benno Bokk Yaakaar di naan day dem Manko, bu dee dafay dem. Jean Paul Dias tamit xaw ma lu tax mu fay jëm, et cetera, keneen ak keneen. Ñoom ñoo am seen i raison. Bu ñu jàppee ni dem ci opposition bi moo leen gënal fu ñu nekk, bon, tant mieux. Mais ñoom tamit dafa jot ñu wax sénégalais bu ñu newoon foofu noonu te ñu jox leen ay ndombol tànk wala ñu doon liggéey, lan lañ jot a defal askan bi.
Ban ndombal Ñoom ñi ngay wax ni kenn amu ci ndombal tànk.
Dafa am solo.
Bu dee député Hélène Tine, bés du ñàkk moom moo ko faloon. Bu dee Mansour Sy Djamil, bés du ñàkk moom moo ko faloon. Bu dee El Hadj Diouf, député kese la. Bu dee Jean Paul Dias, yëguma ndombal tànk bi mu am ci nguuru Sénégal kon.
Waaw, daanaka fi nga doon yëngu.
Kon
Xam nga Hélène Tine, ni nga koy waxee, député la woon. Jot na mu dem ci base am nan ñi ko fal lan la jot a liggéeyal. Loolu am na solo. Muy moom ak keneen ak keneen. Comme ni mu ko waxee rek, ku jógee fii nga naan day dem fee, ses raisons, yaa xam ses raisons. Mais tiit ci loolu jarul tiit, parce que liggéey rek moo ñu fi teg.
Parce que ñoom dañ ne gis ñu seen bopp ci ni nguuru Macky Sall di doxee. Par exemple tey ku ci mel ne Jean Paul Dias, déclaration bi mu def mooy li jëm ci wàllu ressources yi, su mel ne ay pétrole ak gaz beeg yooyu, yu bëri da cee leerul. Gis nañ dernièrement Thierno Alassane Sall, ñu ne dàq nañ ko, ñu ne démissionné. Ñu ne yooyu yëpp ñoom dañu xaar nguur gi li jëm ci wàllu transparence ñu taxaw ci, parce que Macky Sall bi muy falu, gouvernance sobre ak vertueuse la waxoon. Beneen bi ci topp, leneen tamit lu ñu wax jëm ci côté boobu mooy li jëm ci wàllu justice équitable ak respect des libertés. Ñu gis ni nguur gi da cee sooxe lu bari. Pourtant bi ñu fal wax ñoom nag ñu ne orientation bi nguur gi jëloon ba ñuy ànd nguur gi ak li nguur gi doxee ñoom dafa wutee. Comme gis ñu seen bopp nag, dañuy jëm a jege beneen force alternative boo xam ne dina proposer leneen.
Loolu seen i gis-gis la. Mun ñu ko mun def lenn lu respecté ko. Waaye bu ñuy wax dëgg rek, dëggantaan ak li xew fi Sénégal, bu ñu jàppee ni ñoom Ablaye Wade, ñoom PDS ak ñoom Idrissa Seck, li ñuy proposé ci wàllum justice ak ci wàllum transparence moo leen gën a li fi nekk, xam naa sénégalais ñi ngi fi fàttewuñu lu fi xewoon avant Macky Sall di jël nguur gi. Wàllum gestion bu lëndëm, Ablaye Wade moo ko fi taxoon. Wàllum injustice ba ñuy créé sa ay loi Ezzan, Ablaye Wade moo ko fi taxoon ak ñoom Idrissa Seck et cetera. Bu dee ñoom dañu jàpp ni nu ñuy doxalee tey moo gën a daanaka yées lu fi awoon dëmb, seen liberté la plus absolue. Mais askan bi ñu ngi fii, kenn fàttewul, kenn.
Mais est-ce que amul part de vérité quelque part ci ni muy doxee? Parce que boo xoolee la mouvance présidentielle depuis quelque temps, ku ci mel ne APR par exemple, parti la boo xam ne ñu ngi xuloo, ñu ngi xeex seen biir, ñu ngi saagante, dem ba loo xam ne sax sutura la woon seen diggante, ñoom ñu ngi weerante seen diggante. Gis nañ ñu dàq Thierno Alassane Sall, mu doon parti boo xam ne dafa yëngu. Au moment où l'opposition di réunir, di recoller les morceaux, ñoom ñu ngi xeexante seen biir.
APR moo dàq Thierno Alassane Sall?
Non, c'est-à-dire que dañuy wax gouvernement bi ñoom ñoo ko dàq, le président de la République.
Donc moo tax Jean Paul dem.
Non, c'est vrai, on n'a pas dit ça.
Non, xam nga, xiiroo ŋaayoo ci parti politique du APR moo ko fi inventé. PS daan na xiiroo ŋaayoo, PDS ak keneen ak keneen. Âge jot na sax, amoon ay jamono, amoon ay xiiroo ŋaayoo, ay xëccoo. Daanaka bu ay nit jox ba daje tënk dara ci xalaat, xam naa Yàlla def na ba bés dinañ toog ay réeroo am bi kii dem ki yeneen ñëwaat.
Waaye bu ma naa jàpp daal dëggantaan transparence, jàpp naa ne ci nguuru Macky Sall fekk baax. Nit mun nga am sa avis ci lu nekk, gis sa gis-gis, mais bu dee wàllum justice tey, maa ngi dëgg ñu naan kumba am ndey, kumba amul ndey. Loolu jàpp ma loolu. Ñii épinglé par exemple gestion mairie, IGE épinglé na koo xam ne jege na président Macky Sall ci wàllum nu mu tudd gestion de sa mairie ci ay carburant ak yeneen ak yeneen, waaye kooku dafa ne mit muy dem si suuf di def li ko yoon santaane. Khalifa Sall toog na ay weer ak weer di fay li mu amaloon par rapport ak gestion nébuleuse bu mu amoon, mais moo jóg def conférence de presse parce que xëy na buzz la ci doon wut ba ñëpp xam lu mu fa demee. Mais bu def loon conférence de presse, toog na ay weer, 9 weer, daanaka at, muy fay li mu amaloon nguur gi parce que jàppoon na ni li mu doxaloon caisse d'avance bi du doon yoon, mais kenn xamu ko woon. Moo jékki-jékki def conférence de presse, moom moo xam agenda politique bu mu amoon ci loolu noonu. Mais moom ñëpp ñu toppoon dossier boobu noonu xam ni il a fauté, moom sax xam na ko, ndax bu dee fauté woo ngay commencé di fay, di rembourser li nga amel, je pense que loolu doy na waar. Mais day jot dëgg la ñuy bàyyi xel ci nguur gi nu muy doxee te ñuy wax askan wi dëgg.
Mais wax askan wi dëgg, est-ce que jotul ñu leeral te mbiri pétrole bi loolu mu doon par gis nañ OFNAC woon Alioune Sall, Thierno Alassane ñi ngi wax raison yi tax ñu dàq ko wala mu démissionné mooy nanu signé du ma signé bàyyi, c'est-à-dire que mu Transparence.
Ku wax loolu? Ku wax loolu?
Non, question laa la posé parce que bu ma lay posé question nga may posé aussi tamit.
Non, xam nga man ñun comme ni nga koy waxee, ñun dañuy bëgg bu ñuy wax dara mu leer. Man xaw ma tey lu tax Thierno Alassane Sall Loolu dëgg la, lépp loo gis ci réew mi, c'est le droit askan wi ak képp ku mënta doon, nga doon opposition wala feneen, nga naan mbir mi faaw ñu leeral ko.
Mais pétrole bi waruñu ko leeral.
Donc amu ay coow amoon na fi ñu naan contrat yi léegi lii ba premier ministre Boun Abdallah Dionne dem publier ko officiellement ci site gouvernement bi, cool yi jeex, cool yi ne teg, ñëpp noppi. Parce que loolu moo doon seen cheval de bataille, mun ñu xeex ci bilan président Macky Sall, mun ñu ko attaquer ci leneen. Ñooñu fexe daal lépp lu ñu mën a jël pour naan dañ koy xeex déstabiliser ko, dañ koy jël. Ñu cool yu bëri ñu naan timis ak tàkk na tàkkul, gars yi publier contrat yi, ñëpp ne teg. Léegi chaque fois dañuy toog di xool lan la ñu mën a jël fexeel pour ñaawul xalaat askan wi pour ñu mën a jëlaat nguur gi. Daanaka puusal ma toog la, mais amuñu benn proposition crédible. Mais ku laaj transparence, c'est le droit le plus absolu. Képp koo ku nekk Sénégal am nga droit laaj transparence, te nguur gi mën na la joxe transparence par rapport à ça.
Coow li ci APR noo gisee?
Loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax parce que toll ñu foo xam ne liggéey moo ñu war, moo war képp koo xam ne jege nga président wala képp koo xam ne sa jege woo président sax, waaye opposition liggéey moo leen war, ñëpp daal liggéey moo leen war. Mun ñu toog di jàpp ne tout le temps di tamante dëmm di naan kii lii ak léegi faut qu'on fi ak fee, loolu amul solo. Li am solo, askan bi bu ñu demee ba fal ay nit jaaree ko ci président Macky Sall pour ñu dox seen i mbébét, ñu wàññi seen i jafe-jafe wala ñu saafara seen i jafe-jafe, dafay laaj ñëpp doon benn, ñu farlu ci liggéey bi. Liggéey moo am solo, ñu bàyyi yenn yoo xam ne ay détails la. Te boo ci gisee ñu bëri nekk fi di tamante dëmm, di xiiroo ngaayoo, amuñu base politique, du ñu wàcc terrain bi di waxtaan ak askan wi. Ñoom ay seen i intérêt personnel rek moo leen tax a jóg, te loolu ñu koy ñaawlu bu baax a baax. Waaw, muy doon sa affaire wala keneen, parce que politique defuñu ko pour xeex wala xuloo, politique dañ ko def pour saafara jafe-jafe askan wi.
Mais yéen déggoon nañ ni da ngeen jege APR pour dugg fa, duggagoo leen. Maanaam seen parti ngeen def.
Waaw, mu ngi ni benn leeral, parti bi AG jot na, c'est alternative génération, du alternance. Ndax alternance mooy changement ci forme bi rek. Mais alternative ñu ngi proposé changement ci forme bi. Président Macky Sall depuis 2011 2012 dafa yàgg woo waa AG à travers Maître Moussa Diop pour ñu liggéey, parce que dafa yàgg rafetlu ñun suñuy doxalee ñu mbirum politique. Maanaam efficacité bu ñu am ci politique. Waxoon naa ko sànq, Maître Moussa Diop doo koy dëgg comme ni ngeen dëgg yenn leader politique ci média yi. Parce que moom li mu gëm mooy liggéey, la politique par le bilan. Daanaka boo naan booy bàkku naan mun naa nodd, neex naa baat, bu ñu la joxee jàkk ji foo nga nodd ba gars yi seen yaram di daw. Mais ñu si bëri ñu fi nekk, moo tax may laaj ñii ku ci nekk da nga nar a joxe sa bilan, ngay député yi, ngay maire, ngay loolu mu doon, parce que askan wi moo la wóolu dénk la dara, soit à travers Macky Sall, soit directement askan bi jox la. Donc foog ngay farlu di liggéey ndax seen jafe-jafe wàññeeku wala nga saafara ko. Donc AG jot na, président Macky Sall rafetlu ko, waa APR rafetlu, parce que dañu jàpp ne daanaka yéen waa AG da ngeen liggéey sax quelquefois plus que gars yi ma jege sa biir APR, te loolu du yoon. Donc mu yàgg ñu woo pour ñu ànd doon benn, parce que boo gisee nombre de partis politiques yu fi nekk.
Léegi fan ngeen ci toll ci ànd boobu?
Ñi ngi waxtaan waxtaan wu sori, te président Macky Sall daanaka comme ni mu ko waxee bëgg na ñu gën a liggéey ensemble, gën a fusionner.
Écarté woo leen dugg APR?
Non, écarté wuñu ko, parce que très simplement 2012 Maître Moussa Diop bëgg na samp ndëndam ci élection jongante yi.
Macky Sall moo ko ci dindi. Dafa ne bu ñu tasaaroo, Abdoulaye Wade dafay nekk, foog ñu man ko doon benn liggéey. Parce que création parti politique pour lan, pour lenn la, mooy jël nguur gi, saafara jafe-jafe askan wi. Mais du fin en soi, maanaam du loo xam ne boo ko créé rek jeex na. Moyen la pour nga liggéey. Bu dee yow da nga dem àdduna dox ba yow mën nga bokk fenn wala ànd ak ñeneen ñi pour ñu ngi liggéey, mën nga ko def tout en ne ñun nag xaaruñu, newuñu si opposition ba yëf yi neex ñaan dañuy ñëw. Ñun bala bu dara doonul dara, Macky Sall ñoom bokk ñoo xam ne dès le premier tour, avant le premier tour, ñu ànd liggéey parce que suñuy programme mu méngoo. Maître Moussa Diop, programme bu mu naroon a jox askan bi naan boo leen ma falee lii laa bëgg defal ak yoonu yokkute, daanaka boo jëlee si 10 poñ, juróom-ñetti ñoo.
Lan mooy seen condition pour ngeen dugg APR?
Condition amul. Maître Moussa Diop, président Macky Sall jëlee na ko Paris, mu ne ko kaay nga jàppale ma, jot na nga jàppale ma Sénégal. Mu ñëw palais, mu nekk lan nga bëgg mu jox la ko. Maa ngi jégalu di wax yenn secret d'état, mais da ko ne loo ma jox baax na, man dama bëgg amal njëriñ askan wi ndax man liggéey laa gëm. Mu ne ko yow da nga may sonal, jox wax ma loo bëgg, mu ne man liggéey laa gëm. Ñu wax wax ba Maître Moussa Diop moo ko ne moo tànn Dakar Dem Dikk ak jafe-jafe yu mu fa xamoon. Mu ne ko mbaa loolu wóor na Dakar Dem Dikk ak ñi fa nekk, grève yi ak syndicalistes yooyu noonu. Mu ne loolu laa bëgg ndax boo ma joxee lu nooy loolu amul solo, jox ma lu jafe ma toj foofu noonu nga xam ne man liggéeykat la, ndax yow loolu nga soxla. Bilan nga booy demee dans 5 ans, dans 7 ans nga présenté askan nga ne lii laa fi jot a liggéey, bu dee doy na seen, dalal na seen xel, joxaleen mu beneen mandat ma gën a liggéeyaat leen. Loolu moo am solo, ñun noonu la ñuy doxalee la politique par le bilan.
Mais dañoo dégg sa patron, maître Moussa Diop, jiite seen parti AG jot na. Mu def benn déclaration ak Kaolack. Mu wax jëm ci mbiri alternative générationnelle. Comme seen parti bi doxee.
Waaw.
Mu gis ni daal ñu wër Macky Sall ci bëri ay màgget te il est temps que ñoom jël retraite. Bàyyi jeunes yi, Macky Sall liggéey ak jeunes yi, mu wax ko ba pare assumé ko.
Mais àndandoo ci dëgg lay lalu. Président Macky Sall jox nañ ko cër bu rëy, cër bu mat sëkk. Ñun moom tamit jox nañu cër ndax xam nañu fu mu ñu teg. Wax dëgg Yàlla mu ngi ñuy jàppale ci lu bëri. Daanaka Maître Moussa Diop bu amee def yenn, bu amee yenn fit yi pour def dara Dakar Dem Dikk, président Macky Sall mi ngi koy jàppale. Bu doon beneen président boo xam ne dafa xaw a yaafuus wala xamul neex naa nax, Maître Moussa Diop dàq nañ ko yàgg na, ndax dafay jël ay décisions yu difficile di ko assumer pour intérêt askan, pour intérêt liggéeykatu Dakar Dem Dikk. Coow li joroon na fi bëri, gars yi naan président daxal kii, président daxal kii, président ne ko bàyyi leen ko di liggéey. Liggéeykat la.
Rapport Cour des comptes yooyu.
Non, yooyu loolu même pas, yooyu moom ay naxee mbaay la. Nit ki moo ñëw bëgg a dóor ay marteau. Xam nga malheureusement loolu dafiy am nag, yenn journalistes yi du ñëpp dañuy bëgg a sosal la, après nga woo leen ci pet nga am nooy def ak ñoom. Mais Maître Moussa Diop gëmul yooyu, da la ne très simple. Yow da nga ne da nga ñëw fii nga fekk sama benn doom bu tudd Ramata, doom bu jigéen, te man awma doom bu tudd Ramata, dama leeral ko askan wi. Boo fi waxoon loo xam ne dëgg la, mun naa leen lii ak lii ak lii. Am na point boo xam ne jotoon nañ si wax dëgg, mooy benn gestion bu xaw a nébuleuse ak ci commission des marchés. Mais balaa Cour des comptes sax, mën naa Cour des comptes, balaa ñiy def rapport jëli bind li ñuy bind, Maître Moussa Diop jël na si ay matuwaay yàgg na. Moom mu demee ba xas xam leen na, moom da koy saafara balaa ñu koy naan wax defal lii ak lii.
Mais ñu dikk ci ci ay ñas.
Donc Waaw.
Dans sax.
Waaw.
Leen sànni xeer quoi.
Loolu non, du sànni xeer, wax sax dafa wax xalaatam rek. Te ñun loolu ñu gëm, alternative générationnelle. Boo demee ba gis ñu génnee suñu bopp alternative générationnelle, daana loolu dañ ko gëm. Alternative générationnelle mooy lan? Mooy ñu fexe ba mu am ñu yeesal politique Sénégal, kuréel politique bi. Am nañu coor bu mat sëkk pour suñuy maam, suñuy pap, ñoom Moustapha Niasse ak ñoom Dansokho, ñoom Tanor Dieng ak ñeneen ñu fi nekkoon jamono Senghor te ñu ngi fi ba tey. Am nañu seen cër bu mat sëkk si ñoom, waaye day baax tamit bu jamono doxee ñu am ay ndaw yu fi nekk mën liggéey. Waxuma ndaw yu nekk fi di tamante dëmm di xeex ci parti politique de Sénégal. Bëri na ay ndaw yoo xam ne dañoo mën liggéey, bëgg liggéey, ñu nekk ci parti wala nekkuñu ci parti. Dafay jot ñooñu noonu ñu tette leen, ñu accompagner leen, ñu jël responsabilité réew mi. Parce que boo gisee ñoom Niass ak ñeneen ak ñeneen, Senghor loolu def ak ñoom, da leen wóolu, mu jox leen ay responsabilité, mu accompagner leen ba ñu mën a occuper ay postes de responsabilité, représenter réew mi fu sore.
Ñooñu ñoo doon ànd ak Senghor, ànd ak Abdou Diouf, ànd ak Abdoulaye, dafa jot ñu jël seen retraite.
Dafa jot ñu jël seen retraite. Te boo nee yow da nga bokk ci benn courant politique, am li nga gëm, bu dee yow li nga gëm nekkul ci nguur gi, da nga nar a am dignité nga dem ci opposition ngay défendre say courant. Mais ku falu nga ànd ak moom, loolu jàpp naa ni ci wàllum éthique dañ ko nar a seetaat daal mbaarum Sénégal.
Dafa am Waajal fas yéene ko doxal.
Moussa Diop loolu doon wax. Waaw.
Mooy benn bis boo xam ne da ngeen di ñëw pour bëgg fësal liggéeyu président Macky Sall. Parce que da ngeen gis ni gars yi coow li mooy danoo war a wane li président def te bàyyi xiroo ba ŋaayo.
Dëgg la.
Kon da ngeen gis ni visibilité bi ak communication bi liggéeyam waroon am amu ko.
Amu ko, te loolu ñu ngi koy ñaawlu, ndax malheureusement nag am na ñuy bëri ñu nekk ak moom, ñi ko jege, liggéey bu ñu si nar a def warul ma daanaka liggéey bu ñu nar a def defuñu ko. Ñoom dafa mel ni leneen moo leen yitteel que di liggéeyu askan wi, di fësali président nag def. Président Macky Sall dafa sonn ci liggéeyu Sénégal, mi ngi liggéey liggéey bu jéggi dayoo. Mun naa wax du lépp a baax, waaye lu ci bëri am na yéene, am na rafet, am na pas-pas, mën na liggéey. Ablaye Wade sax mooy fi waxoon: "Avec président Macky Sall, mes chantiers commencent à sortir de terre." Bi Macky Sall jógee PDS, la PDS commencé suux, taux de croissance bi wàcc ba 1,7. Donc liggéeykat la. Ñun jàpp nañ ñu ànd ak ñoom te ñu gëm liggéey, ndax ñun liggéey rek, ñun politique du bilan la ñu gëm. Âge jot na. Président Macky Sall tamit politique du bilan la gëm, moo tax ñu jël Dakar Dem Dikk pour saafara jafe-jafe yi, pour jox ko bilan bu positif. Boo gënee Dakar, naam lu bëri def na ko fi Dakar, mais boo gënee Dakar, ndax moom jàpp ni Dakar, Sénégal yemul Dakar. Ci campagne 2012 sax wane na ko fi. Mu dem wër, dem campagne, dem gis askan fépp fu ñu mën a ne, mu ne leen lii ak lii ak lii, boo leen ma jàppalee, boo leen ma falee, lii laa fas yéene defal askanu Sénégal. Gars yi fekk ko ci. Donc dafay baax temps en temps ñi di liggéey Sénégal, ñi di gëm Sénégal, gëm seen bopp, ñu wàcc foo xam ne daanaka benn place bu emblématique la, comme place de la Nation, ñu koy place de l'Obélisque, wàcc foofu wan fépp, ñu fësal ko ni président Macky Sall mi ngi liggéey. Te ñun AG jot na la ñu bokk, ñi ngi mouvance présidentielle, ñi ngi coalition Macky 2012. Jar na temps en temps ñu wàcc fekki askan fu ñu nekk, ñu ne leen président Macky Sall mi ngi liggéey ci lii, ci lii, ci lii, ci lii. Am na ñoo xam ne lu leen yitteel mooy dem sànni xeer, bëgg a jaxase xelu Sénégalais yi. C'est leur droit, mais réew boo bëggee mu jëm kanam, kuñ fi fal, fexeel daal nga jàppale ko. Boo ko mënul jàppale, nga bàyyi ko mu liggéey. Boo bëggee, boo jàppee ni yow moom liggéeyul, nga indi proposition, nga naan man bu dee bu doon sama sago, boo leen ma falee, dinaa def lu raw loo xam ne kii ngeen fi teg mi ngi koy def. Loolu la ñuy xaar ci opposition bu responsable. Pas nga jóg rek li la intéressé rek nga jël, jéem a suli ay mbóot ak timis tàkk na tàkkul, yooyu na amul solo. Nañu jëm ci liggéey, falu ci liggéey. Te ñi jegee président Macky Sall, ñu ngi leen di ñaan ñu gën a falu ci liggéey. Loolu moo am solo, ndax askan bi bu ko naree jox majorité écrasante à l'Assemblée nationale en juillet 2017, bu ko naree falaat au premier tour en 2019, ci bilan la koy teg. Sénégal dañoo yeew, kenn dofu fi, du ay xaalis wala ay saaku ceeb. Liggéey, te xam nañu, ràññee nañu kuy liggéeykat ak ku du liggéeykat. Xam nañu président Macky Sall liggéeykat la, te ñun loolu la ñu fas yéene fësal place de l'Obélisque samedi bii nii, bésu gaaw bii nii, ci bu ci ngoonee, won askan bi yëpp ko président Macky Sall li ngi liggéey. Di woo ñëpp ñoo xam ne dañoo gëm seen bopp, gëm Sénégal, bëgg a jàmm Sénégal, ñu ñëw ñu liggéey, ñu fësal ni président Macky Sall mi ngi liggéeyal Sénégal.
Loolu est-ce que nekkul pour tontu lii bi marche Y'en a marre?
Non, ñun dépassé nañu yooyu noonu. Ay Y'en a marre, ay booy nekk di tëli tëli rek.
Mobilisé woon na de.
Moom mais
yéen nag, est-ce que di ngeen mobiliser pari de la mobilisation?
Waaw, lu ci kanam rawuli gët. Ñun newuñu fi di wujjante ak ñenn yi. Loolu seen droit la, jox nañ leen ñu manifester, c'est très bien, dafa bokk ci démocratie. Même si ànduñu ak lu bëri lu ñuy wax, mais jàpp naa ni ay veilleurs d'alerte lañu. Seen rôle baax na, même si de temps en temps dañuy exagérer, mais loolu garaawul ndax dafa bokk ci démocratie. Ñun laaj na tamit bu ñu liggéey ba bu jotee ñu dem fësal ko ci kanam àdduna bi yëpp, naan président Macky Sall mi ngi liggéey. Loolu sunu droit la.
Jërëjëf. Léegi looy tëjee, loo xam ne laaj ma la ma bëggoon ko wax?
Di leen gërëm rek, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm Sénégal, ndax jàmm ci la lépp xëj. Di ñaan tamit ñi ñu dem liggéey, liggéey mu am solo. Leneen wax ju ñaaw ji, xiiroo ŋaayoo bi amul solo, ndax bu lépp jeexee ñooy ànd doon benn. Sénégal bi ñoo ko moom. Keneen du jógee fee ci àll bi ñoo duñ ko defal suñu place. Donc ku ñu fi teg, nañ ko ñaanal mu réussir, ndax réussite am suma réussite, suñu réussite la. Man maa ngi nii di militer à Ziguinchor, bëgg a jël place Abdoulaye Baldé, mais maa ngi koy ñaan mu réussir, ndax bu réussir waa Ziguinchor ñooy réussir.
Abdoulaye Baldé woo nañ ko sax ci CREI jeudi ah.
Ah moom yàgg nañ ko woo.
Noo gisee loolu?
Yàgg nañ ko woo. Ah, na dem rek leeral mbir mi, bu leeree mu ñibbi toog këram liggéey liggéey.
Élection yi tax ñu woo ko, napp ko quoi.
Moom boo deful dara lu mu mënta doon, da ngay dem wuyu, nga ne lii ak lii, nga leeral, nga ñibbi toog kër. Ay napp loolu dara. Moom na bu liggéeyee, bu jàppee deful dara, amul benn problème, na dem leeral mu ñibbi. Macky Sall woon nañ ko fi, mu dem leeral ñibbi këram. Donc maa ngi ñaanal ñëpp daal, képp ku mënta occuper poste bu mënta doon te yaa ngi liggéeyal Sénégal, nga liggéey, loolu mu am solo. Leneen ci des mu amul solo. Di leen jaajëf bu baax a baax.
Mais di la remercier bu baax, Oupa Kajoor Mendy ah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ko gërëm.
Jërëjëf.
Moom mooy directeur commercial Dakar Dem Dikk yor communication directeur bi di Moussa Diop, nekk porte-parole mouvement bi di yor wàllu communication AG Jotna, di alternative générationnelle Jotna.
Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, doon responsable politique tam à Ziguinchor.
À Ziguinchor, waaw.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. Moo doonoon sunu gan ci émission bi di gan bi ci la Teranga.info. Mi ngeen ñu suivre tey ci YouTube, ci la Teranga TV. Ñuy gërëm Seck ci machine bi, caméra bi, ah Abdoulaye Omar Bun Khattab génne nekkoon ci présentation bi. Ba beneen yoon, incha Allah.